Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.
Tey wàññi wax ji, bismillah. Wàññi leen wax ji.
Allahu akbar.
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 الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. سبح اسم ربك الأعلى، الذي خلق فسوى، والذي قدر فهدى، والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى. سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله، إنه يعلم الجهر وما يخفى، ونيسرك لليسرى، فذكر إن نفعت الذكرى، سيذكر من يخشى، ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى، ثم لا يموت فيها ولا يحيا. قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى. بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى. إن هذا لفي الصحف الأولى، صحف إبراهيم وموسى. Allahu akbar.
Allahu akbar.
سمع الله لمن حمده.
ربنا ولك الحمد.
Allahu akbar.
Allahu akbar.
Allahu akbar.
Allahu akbar.
Assalaamu aleykum.
Assalaamu aleykum.
Kaddu yi nag, bi ci jiitu mooy sant Yàlla bi nu Yàlla mayee wér ak man ak tal ba ñu mën a jooxe ndigal li nga xam ne ci la ñu bàyyi ko démb, muy matuk weeru koor. Yàlla bu mu nekk suñu mujj koor, lañ ca jot a def lépp, mu néew mu bari, Yàlla na ko Yàlla nangu te dencal na ko fu yàq du yegg. Sëriñ baa ngi nuy ndokkeel, di ñu dénk nag ay kàddu, di ñu xamal ne bu yàggutoo ñu ngi doon séentu weeru koor, mi ngi nii duñu tàggu. La muy tegtale nag mooy lu nuyoo rek tàggoon, lépp loo seen bopp ba léegi tey cat la romb la. Su dee loo xam ne mën nga caa yóbbante, na nga gaaw ndax du nekk. La muy tegtale it ba tey mooy wane ne am na weer wu mat sëkk woo xam ne yées na ci sunu dund bis ni ki tey. Nañu fexe ba gan googu fi ñëwoon di weeru koor, gan moom mënees na ko tere lu nekk ba mu des dem nettali lam fa fekk. Buy nettali, Yàlla nañu nettalil lépp di lu yiw. Yonent bi nag sallallahu alayhi wa sallam moo daan ñaan bu weeru koor di dem naan: "Allahumma la taj'alhu axira al iyyah, fa in ja'altahu faj'alni marhuman wala taj'al wala mahruma." Mooy Yàlla bu mu doon suñu mujj koor. Ñi nga xam ne Yàlla dogal na li muy dogal ci ñoom ba noppi, yërëm, te ñun ñi fi desandi, Yàlla bu mu ñu xañ yoolu weeru koor wi. Kàddu ñaareel gi, dénkaane Cheikh Mahamadul Fadal la woon. Daana wax Ci làmmiñu boppam ba mu yàgg waxukaay ñëw mu di ko ca waxlu. Muy ñett, muy ñu maase ci tuub, di sàkk sarax tey balonte xaq. Tuub nag su weeru koor jàllee, nga xam ne lay dem dem na, kenn ku ne xam na boppam, na futtikuwaat ca ñama ko war a wax, xam ne ndigalul suñu borom moo fa nekkoon, waaye ndigalul suñu borom day wéy ni weeru koor yu wéyee. Kon boog tuub suñu borom moo ko santaane ci Alquran: tuubu ilallahi tawbatan nasuha wa tuubu ilallahi jamian ayyuha almuminuuna laallakum tuflixuun. Mooy nit ki xoolaat gannaawam, la ko ca wóor ne mënoon naa gën a jag, mu fas yéene réccu ko te du ca tegaat tànkam mukk. Yàlla na ko Yàlla jàppandalal. Bu kenn def loo xam ne nag ci ay rëcc-rëcc, moo xam mu jublu ko ca wala jubluwu ko ca, ba defee ne Yàlla du ko jéggal. Aha kay, ku tuub Yàlla jéggal ko. Qul yaa ibadiya alladina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha dunuba jamian innahu huwa alghafuru rahim. Sàkk sarax, suñu boroom mi ngi ñuy wax ci Alquran ne ku jot ci bataaxalu yonent bi ne Yàllaa ko yónni, na ko gëm te di dimbale ku mu war a dimbale. Ndax lii ñuy dimbale ñi ñu war a dimbale kat, suñu leen ci dimbale wutit, ëllëg si bi dañ koy saam séddale ko suñu gannaaw. Aminu billahi wa rasulihi wa anfiqu mimma jaalakum mustaxlafina fii falladina amanu minkum wa anfaqu lahum ajrun kabir. Dellu wax ne yéen ñi nga xam ne gëm ngeen Yàlla gëm gu wér, dee leen dimbale ñi ngeen war a dimbale ci seen teyu bakkan balaa bëy di wéy mbuus. Yaa ayuha alladina amanu anfiqu min tayibaati ma kasabtum wa mimma axrajna lakum min al ard. Anfiqu mimma razaqnakum min qabli an yatiya yawmun la bay'un fihi wala xullatun wala shafaa. Kon boog sàkk sarax, sarax yaatu na. Dem na ba ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na dem na ba ci lii nit kiy joxe sax waa këram di ko dunde, mën na caa am yoolub joxe, yoolub saraxe. Ba ca dolliku te moom lay jeexale mooy balonte xaq. Balonte xaq, suñu boroom nee na ku bëgg ñu di ko baal nay bale. Wal yaafu wal yasfaxu alaa tuxibuuna an yaxfira Allahu lakum fa man afa wa aslaxa fa ajruhu ala Allah. Kon boog kenn ku ci nekk na xool moroomam, bu fekkee jege na ko, ne ko jàpp loxo te mu dëggu ci moom, mu ne ko baal ma, bu fekkee xam na ko ak bu ko xamut lépp, ndax mën naa juum wax ci ab deram loo xam ne kooko yëgu ko, te Yàlla dara du rëcc ci moom. Yàlla noonu Yàlla boole jéggal. Sëriñ bi nag nee na fi mu koy tëjee mooy mi ngi ñaanal Sëriñ Tuubaa Cheikh Mamadou Muntaqa, suñu boroom may ko ak wér te yàggal ko fi te àggalale ko naalam yépp, te saa bu geesoo nag gis ñu ci gannaawam. Sëriñ bi nee na mi ngi ñaan ñu ñaanal ko Sëriñ Abou Baraka moom Cheikh Mahamadul Fadal mi nga xam ne ci ay kàddoom lay waxe, moom it suñu borom bàyyi ko fi ba àggalale ko ay naalam te ñun ñëpp ñu topp ci ginnaawam. Di ñaan mbooloo mi yëpp itam ñu ñaanal suñu Abdou Fatah mii nga xam ne moo fi toog, suñu borom yàggal ko fi ba mu yàgg fee nekkal sëriñ bi, moom mbooleem mbokkam yi nga xam ne ñoom la fi dendal. Di ñaanal jullit yëpp ci réew mi ak bitim réew, suñu borom dolli jàmm ji te def naataange ci réew mi. Te nawet bi nga xam ne moom la ñuy jubit, sëriñ bi nee na mi ngi ñaan suñu borom tabaraka wa taala mu doon nawet bu teel, bu barkeel, te ñu muurloo ko ak mbooleem liggéey bu nit mën a def gannaaw bu jige ci julli gi, suñu borom defal ko ca barke ak yaatal ba kum ca bëgg a dimbale mu mën la caa dimbale. Di ñaan jàmm ci réew mi bu baax a baax a baax a baax, am na fi waaye ne ko Yàlla gën a dolli. Di ko ñaan itam fépp fu ab jullit nekk ak fépp fu doomu aadama nekk. Di fàttaliku ci ñaan itam bu baax a baax a baax suñu bokk yi nga xam ne dañu fee bokkoon ak ñoom nekk daaw te seen yaafus yóbbuwu leen. Sëriñ bi nee na na ñëpp ñaan, kenn ku nekk xam-xam ak pa xamut, suñu borom dolli yërmande ci ñoom. Ndax kat am na ci ñooñ fii la ñu bokkoon ak ñun nekk daaw wala feneen, fekke bisub tey te fekke wuñ ko ren. Ñun ñii fi des nag du suñu njàmbaar, du suñu ñawte, mbaaxu suñu borom la. Yàlla nañu ko fekke déwén te mu ànd ak tal ak sago, te suñu kilifa it suñu borom bàyyi leen fi, ndax ñu yomba àndal lañ. Yàlla leen Yàlla yàggal ci njaboot gi, ci kanam njaboot gi, Te yàggal njaboot bi seen gannaaw. Kàddu yooyu la sëñ boo xoon jotali ko. Asalaamaaleykum wa rahmatullah, kullu aam wa antum bi xayr.
Maa nekk na daal di wax amin, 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 allahumma amin, allahumma amin, amin.
Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.